Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Métti la mu am fi gën a bees rek a fi am. Tey ñun la, bu subaa keneen la. Waaw, di ñaanal tamit Yàlla defal leen jàmm. Ndax tamit lii rek lañ fa am. Boo nekkee ci nakar nga gis say mbokk jullit yi ko bokk ak yow, ñoo ñooy sa mbokk. Franchement parler, kontaan naa trop ci yéen. Maa leen sant bu baax ak képp koo xamante ni taxaw nañ ñu gunge ci yëf yi mel nii.
Tey sa waajur bu góor génn àdduna tey, axlu làmb ñëw taxaw, say mbokk taxaw, waaye dëkkandoo yi mën nañ ne Sénégal yëpp ñëw taxaw tey. Tamit Sa Thiès, ban taxawaay la war a amaat tey si digganteem ak Sénégalais yi?
Waaw, bor la rek, bor la. Bor nag mënut a weesu nga nekk ci nakar, ay doomu aadama yoo xamante ni xam nga leen, am na ñoo xam xamoo leen, am na ñoo xam ne xamoo fu ñu jógee, am na ñoo xam ne xam nga fu ñu jógee, ñu ñëw taxaw la. Du ma defati leen dul del di yëpp delloo ko ci loxo Yàlla. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax ni lii dina gën a tax lépp lu ñaaw lu ñu daan def dinañ war a modifier, rëccu bu baax lu ñu daan def. Lépp loo xamante ni jaajaar la ci loo xamante ni teguwul, nga mën ko soppi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen bàyyi ak Yàlla suñu borom. Yàlla na Yàlla fay yiw. Tànk yi leen fi andi, Yàlla rek am fay, Yàlla na ko Yàlla fayal. Te ñu ñaanal ma sama waajur boobu, Yàlla xaare ko àjjana.
Seede yi benn la, ku baax la woon, lu mu amoon bokk na ko ay njabootam ak ay mbokkam. Tey lan nga si war a jàngatee? Esprit de partage bi mu amoon daal.
Man am na loo xamante ni dégg nga dama ko daan partagé ak man, ndax am na yu bëri yoo xamante ni daana ko woon na bante man, wala bu koy def dina ma ne lii ak lii laa bëgg a def. Te it ki jël alal te yoru ay millions di ko dugal ci ay daara wala suufu daara wala ay jàkk wala nit am dëj nga jënd ay ravitaillement di ko fa yóbbu, kon kooku sóoroon na boppam tey. Leçon nag mënut a weesu loolu. Dëgg Yàlla, sutura moom moo gën a lu ma am. Fu mbooloo nekk du fa génne alal. Mën ngaa ñibbi ba sa kër nag, mu jox la lim lay jox. Baa ngeen xuloo, mu bàyyi ba ngeen ñibbi, mu woo leen fu kenn nekkul, mu wax ak yow, dem sa nawle, dem waxaat ak moom, jël jël jaam andiwaat ko seen diggante. Loolu moom yàgg na ci moom, te it ku gëm Yàlla la. Waxtu daanu koon raw. Ba ma ko xamee ba nigin si julli moom fonk na ko ba ci feebaram bi. Waxtu julli bu daan jot ak lu mu mën na mel noonu, dina jóg jéem a jaamu Yàlla pare tëddaat.
Kon le dernier mot rek, li ngay tàggatoo rek.
Waaw, di santaat Yàlla baax a baax, di wax ni gërëm naa leen, sant naa leen, di ñaanal sama baaba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ndax bor boobu rek lañ ko desal. Jur nañ fam ñu war a juree, yar nañ fam ñu war a yaree. Lépp lu baax ak li gën as julit di war a sax ci moom, nekk ci dënnam, def na ko ci ñun. Lu ci des nag mooy ñooy mootali. Jël Yàlla rek ko ñaanal rek, moom yi nga xamante ne mais borom jaam moom ko fa yóbbu, fa mu jëm gën ak fu mu jógee. Maa ngi sant ñëpp nag, ak lu làmb ak journaliste yeeg lépp lu sekk rek yi nga xamante ne ñëw nañ fi rek, ak ñi bokk ñun nakar bi yëpp. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, ñaan Yàlla mu gëj fi ci bépp kër nag, ñi fi ñëw ñëpp ak ñi fi ñëw. Jërëjëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.